العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلي اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نحييكم أيها المستمعون الكرام بأحسن تحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyoo ci turu sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu wasila bi nga xam ni bés bii tey moom lañ ko jagleel. Mbooleem taalibe yi nga xam ni dañu wékku ci Maslakul Huda, jël seen bopp jébbal ko ko, te muy sunu sang bi di Cheikh Moussa Touré. Di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu bokk fi it ak moom yàgg fi te ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem taalibe yi te di ko ñaanal mbooloo mi, di ñaan it sunu borom mu nangu ñaan yi. Di sant bu baax, di yëgle it ne ñun sunu kàddu du ci bari, ndax programme bi nañ ko bëggee woon daanaka demewu ko, waaye ni ñu ko yàgg a waxee te sëñ bi yàgg ñu ko xamal, nit ak programme am, Yàlla ak programme am, te programme Yàlla rek ay jàll. Su ko defee nag loola di ko bàyyi xel ak nangu ko day lu am solo, te loola dund gu jag ak xol bu féex ca la tàmbalee. Mooy fexe ba xam ni Yàlla rek ay def, te it nga fexe ba lu Yàlla def mu neex la, ndax lu la war a naqari amut. Nit nag bu xamul Yàlla du mën a wéetal Yàlla, mooy du mën a am tawhiid. Nit bu amul tawhiid xolam du mën a sedd, du mën a féex. Tawhiid mooy jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Tawhiid nag doo ko wax mukk te waxoo baatu laa ilaha illallah, mënta ne. Loo joxoñ rek ab car la ci tawhiid, waaye tawhiid rek kay solo si. Moo tax sunu jotaay li ñu bokk ak ñépp taxul ñuy wax, waaye li ñu wutaleeg ñépp nag moo sabab jotaay bi. Loola nag du ci ñun, waaye ci sunu sëriñ ba la, sunu sëriñu sëriñ, te mooy Cheikh Moussa Cissé. Li ko wutaleeg ñépp moo tax ñu topp ko, waaye li ñépp ne te xam ko bu ca yemoon kenn du ko topp, ndax ku nekk am na ko toppoon. Li ko wutaleeg ñépp nag mooy àgg gum àgg ci Yàlla, xam gum xam Yàlla, Yàlla may ko kàttan, may ko sañ-sañ, baddil ko ba mën a xamal nit Yàlla, àggale ko ci Yàlla. Loola mooy li mu wuteeg ñépp. Loola nag dundi nit ki ci la waroon tënku, ndax fu nit aw te awul fi Yàlla bëgg rek, fam aw du yoon. Siraatal mustaqim benn la, du ñaar. Yàlla lim santaane woon démb ak barki démb lenn la. Lam santaane du ca jóg, lam tere woon it du ca jóg. Waaye booy seet na ko Cheikh Moussa waxe woon, Yàlla lenn la bëgg te dogu ca, lenn it la tere te dogu ca. Yàlla lim bëgg te dogu ca mooy tawhid. Li ci des yépp nag ndollal la ak yaatal la. Yàlla it lenn la tere te dogu ca. Li ci des yépp dañ ko tuddee bàkkaar, Waaye bàkkaar benn kepp la. Boo fexe woon ba tàggoog moom, tàggoo nga ak mboolem bàkkaar. Lu baax it, boo fexe woon ba xam tawhid ba di ko dund, mboolem lu baax wékku na ci tawhid. Moo tax luñ la tuddee lu baax rek ne la lii mooy lu baax, te buñ ko seetee Yàlla nekku ca, tawhid nekku ca rek, du lu baax. Ndax tawhid mooy ñëw, lu baax door a ñëw, ñu door koo tudd. Bu ñëwul, lu baax nekku fa. Bokkale Yàlla it mooy bàkkaar. Mboolem bàkkaar yi ci lañ wékku. Moom it bu fekkee bokkaale Yàlla nit ki tàqale kowul ak moom, mënta tàqale ko ak bàkkaar. Nit mën na bàyyi jëw waaye des ci yeneen bàkkaar, mën na bàyyi ngistal waaye taqoog yeneen bàkkaar. Waaye dafa am bàkkaar boo xam ne boo fexee ba tàqarle koog moom, tàqarle ko nga ak mboolem bàkkaar, te xel si nga ko ñàkk bañ a amati ci sa dund ba sa dund jeex. Loola du lu ñuy jëf ak di lu ñuy wax. Loola mbóot la bu Yàlla bindaalee nit, woo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu: inna fi kulli jasadin mudga, ida saluxat saluxat jasadu kulluhu, wa ida fasadat fasadat jasadu kulluhu. Jëmm joo gis muy dem, lumba ngi ci moom. Bu setee, nee na kooko set na, waaye bu ca desee, nee na tilim na ba faw. Ñu ne ko moo loolu lan la? Mu ne allah wa hiya al qalb. Mu ne loolu mooy xol. Kon nga dégg ne li ñuy tuddee lu bon secret la. Du caa gën da nga koo jëf moo tax ñu ne dangaa bon. Ndax jullit dana def lu bon waaye taxu koo bon, yéefar dana def lu baax waaye taxu koo baax. Mbaax ak mbon secret la wu nekk ci xol. Mbon googu nag bu dañul mënoo daje ngërëmal Yàlla. Mbon googu nag laa ilaha illallah moom lay dindi. Moo tax boo ko tuddee ñu ne la tàqale ko nga ak bàkkaar. Moo tax ñi dàq rey nit, dàqoon njaaloo, dàqoon wax lu dul dëgg. Gis nga bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee, gis nga ci baat bi mu leen woo, waxu leen kaa leen julli, kaa leen woor, kaa leen dem Màkka, kaa leen jàng alquran. Gis nga ci lenn rek la leen woo: quulu laa ilaha illallah taslimu, aslim taslam. Ku jébbalu mucc, ku tudd laa ilaha illallah mucc, ku bëgg a tàkkoog bàkkaar jàppal ci laa ilaha illallah, door la sant lam lay sant. Kon nga gis ne kon nit ak lislaam moom foofu la war a tàmbalee. Ñun nag tey sunu lislaam daa juutu, te li ko def it nag mooy ñiñ yaakaare lislaam ñoo xamatul lislaam. Ndax ñi jàng bu ñuy werante, kon ñi jàngul seen mbir dana doy waar, te ñi jàng ñooy werante, ndax téere yi werante rek ci ne, te ñi jàng ñooy werante. Su ko defee nag fi lislaam mujjee ñun fa lañ tàmbalee, ndax dañ cee juddu. Boo juddoo dañ naan la jullit nga, waaye jullituk aada nga, doo jullitu xam-xam. Boo juddoo dañ naan la demal julli ji, waaye bu ñu la laajoon farata ak sunna doo ko wax. Boo juddoon dañ naan la demal woor yi, boo warul yéefar nga, waaye bu ñu la laajoon farata yi ak sunna yi doo ko wax, ndax ci lañ judd. Waaye saxaaba yi nag judduñu woon ci biir julli ak ci biir koor. Ci ñu njëkk ci fi lislaam tàmbalee ci wooteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu judduwuñ ci. Seydina Abubakar xoolal ba muy dugg ci lislaam, Xamaar xoolal ba muy dugg ci lislaam, Xadija radiyallahu anha xoolal ba muy dugg ci lislaam. Ñii fekkewuñ julli, fekkewuñ woor, tey jullit lañ. Ci luñ fekk si woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy baatu laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lislaam ngo bu ñëwee lislaam ngo, bu fa jógee lislaam nekkatu fa. Baat boobu nag tudd ko ak xam ko mooy laabal jaam, moo koy yóbbu ci Yàlla, moo koy delloo ci Yàlla, mooy tax mu janoog boromam, mooy tax mu am ngërëmal Yàlla. Loola nag mooy li réer tey sëriñ siñ topp tey, loola lañ ñu waroon xamal te yóbbuñu ci. Ndax ñun ñëpp am nañ sëriñ, ku nekk am na koo gëm ci li ëpp ci ñun. Waaye koo gëm ba noppi nag, ni ko sëñ bi tàmm waxee, te fekk na ba nga koy gëm xam nga julli, xam nga koor, jàng nga Alxuraan, ëlbatiku ne ko yow laa gëm, yow laa yaakaar. Cheikh Moussa moom lim ya laajte mooy ba nga gëmee ne julli santaane Yàlla la, na nga koy defee noonu la ko sëriñ bi defee, jàng Alxuraan noonu, koor noonu, li la Yàlla sant rek la sant sëriñ bi. Nga àttana bàyyi julli kër ga, àttana bàyyi Alxuraan kër ga, àttana bàyyi ndey ak bàyyi ca kër ga, ëlbatiku dem ci benn sëriñ bu nekk ci dëkk bu sori, Ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp, yow laa yaakaar, te di ko xëyal ak di ko gontal, te yow lu mu def ci yow doo ko gis. Jàngoro ji yaakaar naa dal nañu bari ku seet sa bopp. Lii nag mooy li nga xam ni moom lañ tuddee lislaam te du lislaam, tuddee ko yoonu sëñ Bamba te du yoonu sëñ Bamba, tuddee ko yoonu Seydi Hadji Malick te du yoonu Seydi Hadji Malick, tuddee ko yoonu keneen te du yoonu keneen. Ndax ñooñu amuñ yoonu, yoonu Yàlla, te yoonu Yàlla mooy wuti Yàlla ba am Yàlla. Te koo topp te toppee woo ko Yàlla, mën na ne ngir askan, mën na ne ngir ak taar, mën na ne ngir ak alal, waaye bu fa Yàlla nekkul dara nekku fa. Ànd boobu moom ànd yaama neex la. Cheikh Moussa nag loolu lay bañ, looloo ko wutale ñëpp. Daf na yow miñ topp ginnaaw ki la topp jullit la ba noppi, te mooy gëm na Alxuraan, jàng na ko amaana, xam na farata, xam na sunna. Cheikh Moussa ne la bu la toppee Yàllaa tax, ndax yor nga Yàlla. Nee na yow miy toppe ji Yàlla nga war a toppee, ndax bu dee julleeg war ak jàng Alxuraan bàyyi nga ko sa kër. Nee na ka ngay topp kon Yàlla nga ko war a toppee, laaj ko Yàlla bu ko yoree. Cheikh Moussa nee na des fa, bu ko yorul Cheikh Moussa nee na matu la sëriñ. Lii moo waral coow li. Lii nag moo ñu wutaleeg lépp ñëpp. Mu tënk ko nag ci laa ilaha illallah ak tawhid ak xam Yàlla. Wax na ko bàyyi laat ba coow li bare, ñu waxtaan ba ci yàgg, mu ne ko sëriñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko man ci ñett yi laa ne sëriñ Bamba moo ma ci doy, te loola leer na. Yoon bi Cheikh Moussa aw, ku dul sëriñ Tuubaa matu ko sëriñ, ku dul sëriñ Tuubaa matu ko sëriñ. Koo dégg mu yëkkati dara teg ca ci loo xam ne du dëgg, bokkewut ak li Cheikh Moussa woote rek, dafa fekk ne li Cheikh Moussa woote jaaxal na ko. Kum jaaxal rek sëñ Bamba jaaxal na la. Cheikh Moussa kum jaaxal sëñ Bamba jaaxal na la, ndax la sëñ Bamba nekkoon rek la ne, daf koo yeesal nag. Lam jaaxalee ñu bari mooy lu tax muy moom. Moo tax daan na wax ne xam nañ ne li may wax dëgg la, waaye sama jëmm ji lañ xeeb.